War a commencé julli, mbaa yëg nga ni doom jooju boo ko xarfalul mënoo kaa boot di julli, mënoo kaa boot di julli.
Nga ne waxaatal loolu.
Yow moomu am doom, jour yi nga war a am si nifaas gi dañ, nga war a mën a julli, nga sangu war a julli, yow moomu xarfalul sa doom jooju mënoo ko julliwaale, ndax la nekk ca moom te dindiwuñ ko sobe la, te sobe ku ko boot julli amoo julli. Seenaa Limaamu ni yow mi nga xamante ni jaamu Yàlla nga fi indi comme yow, bu bis ba dellusee laa yéen li tax ñuy arrière benn bis mooy bis bi bu dellusee si huitième jour bi dañuy xarfal liir bi bu dee góor la. Buñ ko xarfalee nag dindi nañ ci moom sobe boobu. Xoolal 8 jours nga set. Léegi nag yow mi xarfal sa doom, lan mooy avantage bi? Mooy boo ko bootee di julli, même bu tuuree ndox sa kaw, jàpp mi tojul, ndax xale bi lekkagul lu am lu xam loo xamante ni day war a mën a toj njàpp. Muy benn. Léegi loolu lan nga siy jàng? Mooy li Libaas ñang waxoon: tàmmal nga say gune ñuy xëntu yoonu Yàlla bay mag.
Waaw waaw.
Néegatunoo bàyyi lislaam, yaanu wan yoon fa.
Ndeysaan.
Tampel sunuy tur fa diiwaan yaay borom
diine.
Tampel suni tur
fa diiwaan yaay borom diine.
Tampel suni tur Fa diiwaan
Xoolal lool.
yaay borom diine.
Yoonu Yàlla bay mag. Léegi loolu yan avantage ñoo si nekk? Mu ni xale yooyu noonu néegatunoo bàyyi lislaam, ndax lan? Si yoonu Yàlla bi nga leen tàggat oo xale yooyu noonu ci laa ilaha illallah. Yaakaar na.